Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel la première chaîne 100% people et politique du Sénégal, Feeling Dakar TV, ànd ak 111. Ñu leen ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan bu baax a baax ci ànd bi ànd ak suñu ay programme. Te ñoo am mbégte bu baax a baax ñoo fekk si suñu kilifa, suñu xarit, suñu soppe, macha Allah, muy soxna Ndak Mbacke, di suñu buntu ci sëñ bi, nekk koo xamante ne yaakaar naa ni ku ñuy bàyyi xel la à travers ses idées yu pertinentes, nekk nag Mbacke Mbacke, waaye aussi nekk ku digital ci réseaux sociaux yi. Chaque fois ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel, di gis ay analyse yu am pertinence yu muy def ci réew mi, nekk journaliste boo xamante ni kenn du ko présenté. Tey nag ñoo am mbégte bu baax a baax ñoo fii ci këram, ñu fas yéene jàkk moom benn waxtaan bu yam rek ci nu mu gisee les 100 premiers jours yi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci réew mi, ak yenn ci nomination yi nga xamante ne actuellement ça fait débat. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu ñu doog a dugg waxtaan bi. Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la kontaane ci nangu bi nga nangu ñu waxtaan réew ci actualité bi.
Daouda, tout d'abord yow itam ñu ngi lay nuyu. Di am mbégte dalal leen yéen waa Feeling Dakar. Di am mbégte dalal leen yéen waa Feeling Dakar, di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi ngeen nekk di def ci espace médiatique bi nga xamante ni moom la ñu bokk. Ngeen di ay ndaw yu am jom, yu xam itam li ngeen bëgg ak xam ni ngeen koy defee. Et je salue travail bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi nekk di ko def.
Jërëjëf.
Daouda, noonu laa lay nuyoo, di nuyu aussi toutes vos téléspectateurs et internautes yi nekk di leen di topp saa su ne.
Jërëjëf.
Di nuyu sénégalais yépp. Damay dem nag ba ca Touba, suñu xalif, le xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, samp fa samay om, di ko nuyu Mbacké Balla, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ca noonu it di nuyu bépp xalif général bu nekk ci mim réew, suñuy kilifa aada. Kontaan daal ci toog ak yéen.
Jërëjëf Mbacke. Dañu koy commencé ak bon, en tant que journaliste. Ku nga xam ne Bassirou Diomaye Faye dafa gën ma 100 fan ci nguur gi. Barki démb mu may li loo xamante ni gëj nañ ko gis ci wàllum maanaam chef d'état. Daal di kat woo ñenn ci ay journalistes, waxtaan na ñoom ci li nga xamante ni moom mooy ces trois qui premiers mois. Noo gis acte boobu nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye jox na ko journaliste sénégalais yi?
D'abord c'est quelque chose boo xamante ni ñun dañ koy rafetlu. Lan moo tax ñu koy rafetlu? Xam nga, damay faral di wax ni way taskatu xabaar yi ay buntu lañ. Ñun ay buntu lañ. Dañu nekk aussi ay ndaw. Suñu diggante ñun ak ñi nga xamante ni ñoo di présidence, way politique yi ak kilifa gu mënti doon. Tey boo bëggee waxtaan ak askan, dangay woo ñi nga xamante ni ñoo war a jottali say wax.
Bien sûr.
Nga toog ak ñoom. Xam nga, choix, man à chaque fois je l'ai dit, choix c'est impératif. Quelque chose la boo xamante ni mënut a ñàkk. Yow da nga def sa choix, keneen day def choix wam. Tey le président de la République, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, buy toog ak sénégalais, c'est normal mu def sélection. Mu ni damay jël diw, damay jël Daouda, damay jël Rokhaya, damay jël Soxna, damay jël keneen ak keneen, ñu ñëw jàkkaarloo ak man. Kenn kuy ñëw, yow du yam, doo ñëw kese yow ak sa groupe média bi lay indi. Non, non, mais da ngay ñëw ak askanu lëmb. Parce que yaa ngi dégg sénégalais li ñuy wax sur les réseaux sociaux. Yaa ngi dégg sénégalais bi ña ba ca marché ba la muy wax. Yow journaliste, parce que on est tout le temps sur le terrain, nous sommes en contact direct avec la population.
Bien sûr.
Ñun yooyu la ñuy dajale. Ña fa toogoon ñëpp, kenn ku nekk sa bopp taxu la woon jóg wala sa média kese. Bu doon loolu la, jarul ngay ñëw. Mais da ngay dajale ay waxi mbedd, ñëw laaj le président de la République, mu tontu la. Donc laaj ak tontu boobu doxoon ci diggante le président de la République ak journaliste yi, man dama koy rafetlu. Maintenant ay détails de pourquoi on nous a pas invités, pourquoi il n'a pas pris part, pourquoi yooyu, pour man ay détails la. Parce que mënuñu, ñun journalistes yëpp, nous sommes combien au Sénégal? Plus de mille et quelques ñi am carte de presse nationale lay wax. Léegi waxu ak ñi nga xamante ni amuñu sax carte bi te nekk ci métier bi di ci def lu am solo. Léegi tey bu ne le président dafay jàkkaarloo journaliste yi, ñëpp ñëw, bul y aura du brouhaha.
Foofu njàngat du fa am, njëriñ du fa am, mais dañuy choisir. Ñu ñuy choisir ñooy représenter journaliste yëpp. Et que am na lu am solo lu président wax ci bi muy jeexal. Mu ni day faral di ko def. Ñi nga xamante ni ñëw nañ, bu beneen yoon tey dañuy toog.
Changer.
Ñeneen ñëw. Même bu dee sax day maintenir même maison de presse wala entreprise de presse ba. Mais ñeneen ñooy ñëw. Donc loolu lu ñuy rafetlu la.
C'est important. Mais dañoo gis son premier ministre Ousmane Sonko mu waxoon ne man ama benn compte bu may rendre les journalistes, mu dem mu xaw a vexé yenn ci ay patron de presse ak yenn ci ay journalistes. Mais on a vu que Bassirou Diomaye Faye moom rendre na compte ñun ñi nga xam ne moom mooy la presse sénégalaise. Mu nekk ñaari wax yu xaw a wute. Loolu noo koy jàngate en tant que journaliste?
Xam nga, y a une chose, le premier ministre Ousmane Sonko, il est tout le temps dans la provocation. Nit la bu bëgg di provoquer. Nit la boo xamante ni bu nee tekk comme bu dara xewul, faaw mu yëngal. Moom yooyu da koo jikk. Xam nga, des fois damay gis Sénégalais di def ay analyse ci Ousmane Sonko, ma ni dañuy jum lu bari ci moom. Ousmane, 2014 ba léegi bi mu duggee ci politique, ni muy def nii moom lay def. Moom xam nga lan la xam? Woote na nit ñi génn nañu wax. Mu yëngal. Moom yooyu la xam, parce que yooyu lay def. Léegi tey kooku noonu, ñun yii muy def mënuñoo bett. Ku xam Ousmane Sonko depuis ses débuts ba nii, amul fii lu mu fiy wax lu lay war a bett wala lu mu defi na mu lay choqué. Warul am. Mais ce qui est dommage nag mooy jamono yuñ toll, il est loin d'être un opposant. Kilifa la, ami responsabilité. Institution la. Parce que suñu premier ministre la, primature la yore. N'est pas premier ministre qui veut. Mais dañ koo tànn. Xam nga compagnonnage day am. Compagnonnage de complaisance am na fi ci politique. Compagnonnage par lien am na fi, et cetera. Mais le président Bassirou Diomaye Faye mënoon na choisir ku nekk def ko premier ministre, ndax manqué wu leen ay cadre, parce que ñoom dañu bañ ma cadre Pastef. Gis nga nomination yi, maa ngi ciy dégg ay wax ñu naan ay ñu nu nommé ñu bëri nekkuñu Pastef. C'est faux. Ñu ci bëri ñi ngi woon biir Pastef, nekk ci ay cadre. Ñu bëri, on peut les citer leur nom. Léegi ñooñu mu jël ci cadre yooyu, mu ni: yow Ousmane, da nga yéene woon nekk président, nekkoo ko, nga def ma mën président. Léegi dama lay delloowaat cër bi, def le premier ministre. Le premier ministre day continuer ay décret. Premier ministre, il est tout le temps là, day xam. Yow ñu def la loolu. Nekkatoo le Ousmane Sonko opposant. Nekkatoo tamit koo xamante ne suy wax waxam dañ naan c'est l'opposant qui parle. Tey man le Ousmane Sonko bu génnee di wax, dama naan suñu institution ma ngay wax. Suñu premier ministre ma ngay wax. Kaddu ya mu war a génn, kaddu kilifa la war a doon. Pas mu nekkati ci je dois provoquer X ou Y. Wala la defante. Gis nga, rupture pour man, fan la war a commencer? Ci ñoom ñu xam ni yoratuñu nguur ban fi nekkoon, ñun bëggatuñ ko. Sénégalais yi bu ñu bëggoon continuité, dinañ fal Amadou Ba. Bu ñu bëggoon continuité, kon le président Macky Sall duñ ko imposer mu bañ a def troisième mandat. Duñ ko imposer ak mu def ay élections libres et transparentes. Kon duñ ko def.
Très bien.
Mais rupture la ñu bëgg. Ñu ni doxalin bi kat baax na, waaye li ko gën la ñu bëgg. Moo tax ñu choisir le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye ak projet wu Pastef bi le président Ousmane Sonko jiite. Parce que Sénégal mi ngi doog di am président bu am président. Loolu damay bëgg nit ñi di ko bàyyi xel.
Ah bon?
Waaw, parce que président Bassirou Diomaye Faye, fan la bokk? Du Pastef? Waaw, léegi Pastef, kuy président bi? Du président Ousmane Sonko?
Mais Bassirou Diomaye Faye dafa waxoon dafa démissionné ci parti ci parti bi.
Léegi man Man xam nga ce qui me pose problème ci loolu. Da koo wax. Mais 2 jours après lañ ko gisoon ca ndaje ba fi amoon King Fahd Palace.
Waaw, sargal militant yeeg.
Sargal militant yi. Xam nga, y a une chose. Mooy c'est comme li ñuy wax rupture bi ñuy wax ci appel à candidature. Ñaata nomination la ñu am? 277.
277.
Non, plus bu bi am démb. Conseiller spécial du président.
Hannibal.
Waaw, ñu ne ko appel candidature la ñuy def. Ban poste la ñuy def ay appel candidature actuellement? Amul.
Dinañ si ñëw, waaye comme ba tey, comme journaliste bi nga doon, am na suñu mbokk yoo xamante ne waa D-Média demuñu, ndax ñoom dañ jàpp ne kat da leen a bett, ndax dañoo gis seen leader muy Bougane ni muy opposé woo ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Mais amoon kenn ci ñoom mu tudd Ndeye Fatou Ndiaye, mu traité suñ ñun ñi nga xam te ñun journaliste yi, nous sommes des tocards. En tant que aussi journaliste, est-ce que war na yëkkati ay mots yu mel noonu di ko teg ay mbokk journaliste am?
Xam nga, il ne faut pas mélanger les torchons et les serviettes. Ñun, nous sommes trop dans waroon naa, bu doon mën a. Yooyu dañ ko war a dépasser. Nekkatuñu ci level boobu. Xam nga, le cas des médias. Suñ nee des médias demul, mun nañ taxaw ñu lan moo tax 2STV demul.
Première chaîne privée du Sénégal, 2STV. Amul 2S comme fi accompagné wul. On se rappelle 31 décembre, Papa Alé Niang nekkoon à l'époque journaliste à la 2STV, invité le Ousmane Sonko, mu doon défendre projet Pastef boobu. Ñan ñoo ko may doole bu dul 2STV? Kon léegi lu tax mënuñu woon wax lan moo tax kon 2S demul woon ci rencontre boobu noonu? Xam nga, cellule de communication du président Bassirou Diomaye, dañoo toog ñu ni dañuy choisir six journalistes ak modérateur. Lu ci nit mën léegi nag dañuy choisir la. Xam nga yow, par exemple, ba ci mbëggeel sax, boo bëggee ñaari nit, choix taxaw, nga waroon takk soxna, yow da ngay choisir kenn ca ñoom. Critères ya tax nga bàyyi Fatou jël Rokhaya, loolu yow yaa ko xam. Ay critères la. Choix la. Choix nag la cellule communication présidence def. Maintenant ils sont choisis. Léegi nag, man ce que je trouve déplorable mooy tey ngay xas sa nawle. Gis nga, nawle moo bu am solo la. Kala mat nawle nga koy tuddee. Nga ni man ak yow ñoo bokk di liggéey. Ngay xëy nekk ci terrain bi. Des fois ñuy ànd di daw. Seeni élément, comme supposons tey jii journalistes yi ci kaw mën nañ bañ a xam li reporter yi di dund. Tey reporter bu des médias, bu Sans Limite, bu Feeling Dakar, bu 2S, bu RTS, bu ñu àndee ci mbedd mi di dem, doo ci xam kan moo jógee fii, kan moo bokk fii. Dañuy laaj, gis nga jamonoy manifestation yeeg temps ya ñuy daw di lacrymogène ak ñun yan ñuy arrêté. Faut oser le dire. Xamee wuñu ñun kan man xam musuma xàmme kii fii la bokk, kii fii la bokk, kii fii la bokk. Li may xam mooy ñun ñëpp ay nawle lañ.
Bokk ko corporation bi.
Ñoo bokk coopération bi. Te li ëpp solo nag mooy, souvent je le dis et je le déplore, manque de solidarité bi ci suñu biir. Tey avocat yi boo leen laalee, ah nga laal laalaake, ñoom ñëppay jóg. Tey médecin yi boo leen laalee, même bu nu ku ci juum sax, ñu xam ne kii erreur la def, dan ñoom ñëppay jóg. Tout récemment invité nañ ma benn plateau. Ma ni leen, man pour man fóotum biir néeg lañ ko war a def. Suñu problème presse bi, waruñoo toog di dàgga sante ay Sans Limite jokkar jox na des médias jokkar maajar maajorante nañ ko. Rafetul. Parce que journalisme métier bu noble la. Métier la boo xamante ni yow da nga nekk benn ambassadeur. Boo ko xamul, ñu buñ ko xamul, ñu leen koy fàttali. Boo waxee, askanu lëmb ñoo lay déglu, di la bàyyi xel, ay xale di la topp. Ñooñu dañu war a wormaal seen bopp d'abord. Parce que souvent on nous parle d'éthique et déontologie. Moi j'ai l'habitude de dire, nit ki da nga war am sa éthique gu bopp d'abord. La ma war a wax lan la? Ndax sama yaay bu ko déggee, lu muy xool, lu may xoole, du ma wax lu may xeebee. Donc ñu bàyyi xel ni duñu ay ennemis, ay nawle lañu. Bu mettee ba metti, gis nga Pape Alé ban ko fi xeexal, ñun ñëpp a jógoon. Madiambal à son époque ban koy xeex, ñëpp a jógoon, keneen ak keneen. Yooyu la ñu bëgg di gis, mais pas ay ñoom ay kër dof lañoo, ñoom ay dof lañu. Ñii moom ñaan ñeene ay tokaar. C'est des mots yoo xamante ni rafetul a dégg te jaru ko.
C'est important ñu tëj ci côté presse bi. Bu ma ci tëjee mooy ndax yaa ngi doon xaar, ndax question yëpp nga bëggoon dégg ñu posé ko président Bassirou Diomaye Faye, ndax dégg nga ko? Ndax kat am na Sénégalais yi ñoom ñeneen ñenn ngi nee na dégguñu question Casamance ñëwul, dégguñu tamit li nga xamante ni moom mooy xale yi dem ci géej gi. Tey rek on a gis nañu marine nationale bu Sénégal mu wàññi parce que gaal goo xamante ne dafa na 202 jeunes, am ay cinq jigéen ak benn mineur. Donc ñu xaar peut-être que certains journalistes yoon laaj question boobu noonu, mais laaj ñu ko ak li nga xam ne moom mooy mbirum Casamance. Pourquoi pas nga sentir la moo tax nga sentir ce régime là bëgguñu àdd ci mbirum Casamance?
Xam nga, y a une chose boo xamante ni ñoom dañoo toog rek, waa Casamance yi MSD wax, yëkkati ay kàddu. Fàttali la, parce que dañoo génn rek mu ni ñu ngi leen di xaar Casamance, ñu ngi leen di déglu ndax yéen a ñu diggoon. Ñoom loolu la ñu waxoon le président Bassirou Diomaye Faye. Ni ko ja Bassirou lan ko wax, ni ko Bassirou waxuñu ak yow, Sonko la ñuy waxal. Loolu ay wax la, ay vidéo yu viral loon jamono yooyu. Après ñuy doxal et que je pense que il faut aussi ñun ñu xam ni dafa am yenn moment bu ci réew tollee, da ngay xam looy wax, même bu dee da ngay wut. Wutin dafa am solo ci wut. Ndax mérite ga foofu lay ñëwee après. La ma wax ba may wut, na ma ko doxalee ba may wut, ba ma amee na ma koy gérer. Waaye Casamance nag dafa nekk benn dëkk bu spécifique bu ami histoire am, am ay jaar-jaaram, am aussi lu leen bàkkee. Même bu fekkee ni mi ngi wàññeeku bu bëri, parce que ñoom rebelle yeeg ay fii kenn du fi dem et cetera, parce que ñun ñu ngi fay dem tout le temps et que ñu bëri mi ngi wàññeeku foofu noonu. Mais ñoom Seen statut boobu dañ ko maintenir. Comme nga day mel ni nga ni Sénégal waa ndar-ndar, nga ni ñoom de seen dooj, seen kii dañ ko maintenir. Statut bi nga xamante ni Casamance da koo am depuis suñu avant 1960, 1960 ba suñuy jonn Yàlla tey, ñooñu dañ ko maintenir.
Dëgg la.
Donc moo tax peut-être Sénégalais, surtout waa Casamance yi, doon xaar seen wàll ci waxtaan boobu. Doon xaar ñu laajte seen situation ni muy mujj. Même bu dee dañ leen di nax ak ndax capital économique ba dafay dem, capital économique du Sénégal ndax day dem Casamance, ñoom loolu lañ doon xaar boobu ba léegi. Est-ce que changement day am foofu noonu? Lan leen diggoon, ndax danañ ko def? Looloo tax ñoom ñu doon fàttali seen bopp dès le début. Maintenant jeunes yi, xam nga, des fois aussi il faut appeler le chat par son nom. Émigration dafa yàgg Sénégal. Dafa yàgg Afrique. Nit ki mooy am maanaam yi bëgg la nga ni man dama bëgg dem découvrir leneen, wala toog naa li ma gis doyatuma, ma dem. Kenn du cautionner jeunes yi liggéey ba pare jël yoonu Nicaragua bii nii. Ñaata millions lañ ci def ci yoonu Nicaragua bi? Ay 8 millions, ñenn ñi 12 millions ñu ngi ko ci def, te du taxul ñu egg, ñu leen di dolli xaalis ba ñuy egg. Nga jël gaal gi par exemple, yow nga am sa xaalis, liggéey ko ay 1 million et quelque, nga dem ci gaal gi. Am ñoo xamante ni seeni papa ñoo leen di fayal ci gaal gi. Naan leen ma loolu mooy dem leen di cautionner xale yi loolu ñuy def. Léegi maintenant nag, ndax war na am war a warul am, loolu du débat. Pour man, politique gu jeunesse bu Sénégal dañ koo échoué du temps du président Abdoulaye Wade, le président Macky Sall, ba ñii ñu commencé ak le président Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi gis madame Aïda Mbodj mu yore DER, mi ngi génn di jéem a wax ak di gis nga. Il ne faut pas trouver des excuses atténuantes ci yenn faits yi nga xamante ni mi ngi am ci réew mi. Mais da ngay, c'est vrai que patience day am, mais tey waxi kese ndax legetu kese na xuti
béy. Ndoxatu béy, dëgg la.
Dañ doon jooy. Surtout ci temps Macky, ñu ni am nañ DER, ANPEJ et tout ça, te pourtant jeunes yaa ngi continuer di jël gaal gi. Ma ni leen politique bi ñuy def, nan koy defee moo baaxul. Sénégal dañuy am ay projets yu baax, ay projets yu am njëriñ. Mais malheureusement bu desee ci mettre que sur pied, Sénégalais yi jëriñoo ko, foofu la problème bi yëpp di démarrer. Parce que mënoo jël jeune bi nekk Dakar, jox ko projet boo xamante ni ka nekk Louga da nga bëgg ñu def ko, mënul nekk. Louga réalité boppam la am. Dakar ami ay réalité ak i jeune boppam. Saint-Louis noonu la ko amee, Bawal boobu noonu la ko amee. Donc on ne peut pas par exemple bëgg jël benn projet nga ni pour ñëpp la. Dëkk bu nekk la muy laaj da nga ko koy jox. Boo bëggee ndaw yow toog fa.
Ñu avancé un peu ndax xam na ne waxtu bi dafa xaw a xat. Mais Mbacke, bëggoon naa aussi nga wax ma ci wàllum nomination yi, ndax ku ne xam na ni depuis que ñoom, gis naa sax sànq ci sa statut, depuis que ñoom mu toog ba léegi, ils ont fait 277 nominations ci 231 hommes, 46 femmes. Daal bind wasalaam. Lan nga bëgg wax foofu?
Mais daal waxoon woon da ngay xoolee statut de.
Il faut ñu xool rek.
Il y a une chose, xam nga, man dama gisoon le président Bassirou Diomaye Faye, surtout le président Ousmane Sonko, parce que man damay wax ni c'est vrai que ñoom ñaari nit ñoom ñu bokkul. Parce que Ousmane Sonko caractère am, bindoom bokkul ak dara ak Diomaye, le président Diomaye Faye ni mu mel. Mais ñooy ànd, mu ni Diomaye yi Sonko, Sonko mooy Diomaye. Projet bi, même bu dee ñoom ñoo ko bokk, parce que faut pas oublier que texte yu bëree bëri biir Pastef, c'était le président Diomaye Faye moo ko doon bind, di ci dox, di ci wax. Faut pas nit ñi di kii ni le président Bassirou ku xam Pastef la, parce que ñoo ko sumb. Mu bokk ci ba mu egsi fii mu ci egsi. Donc projet bu muy continuer la, maanaam dafa jël dañuy dañoo jëlee ci projet 2014 di ko jaay Sénégalais yi, Sénégalais yi jënd ko, fal leen 54,28 %, yóbbu leen palais premier tour. Loo xamante ni néew na bu dee dañ koy gis ci Afrique sax laay wax.
Masul am.
Ñu defal leen ko. Loolu ñooñu attente la, loolu ay wax la. Maanaam jëlee nañ fi ñii, rupture la ñu bëgg sur tous les plans. Léegi ñu ñëw nag directement ci nomination yi, parce que man dama ko depuis le début maa ngi naan jigéen ñi ani seen cër ci xew mi. Bu mobilisation jotee, dañuy woo militante yi ni leen mobiliser leen. Militante yi dem woote seen ay base, dem liggéey yi, indi ay nit, jël ay car yàpp yóbbu fu nekk. Je me rappelle très bien, amoon na fi benn meeting bu rëy bu amoon Kër Massar. Waaw, mais boobu jamono yooyu président Ousmane Sonko nekk le président des patriotes, lan la wax? Jigéen ñi ñoo waral lii. Ak yeneen, à chaque fois muy magnifier liggéeyu jigéen ñi. Léegi ñu jox leen nguur gi, ñu gis ni wax dëgg ci nomination
Mais est-ce que tamit nag am na compétence tamit?
Xam nga.
Aussi woote Mumbai yomb na, mais est-ce que tamit lu joxe benn affaire, est-ce que mën nga ko yor dëggantaan?
Mariama Ba, dans une si longue lettre, disait: la femme est la racine première fondamentale de la nation.
Ndëgër laayu nation ñun la, ñun jigéen ñi. Xam nga fii ku fi bëgg def dara mu sotti sax, jigéen ngay woo. Daayira boo bëggee mu dox, daayira moo gën a ndaw ci kër sax, moo gën a ndaw daayira. Kër boo bëggee mu jaar yoon, koy woo jigéen. Muy gérer, di matale fa nga àggul mu àggale fa yow borom kër gi. Léegi tey jii nii yow nga yore réew. Ñun ñuy xaar soo nee benn góor ne benn jigéen, waaye 1000 góor.
Li état la de, institution la de, état la de, république.
Mais est-ce que xam nga li gën a xoromu mooy tey boo demee ci ministère yi, ba ci biir présidence, ay jigéen ña ngi fa fees leen di liggéey. Yu compétence nag, ñoo xam dañoo am ay compétence. Fii nee naa la sañse bu rafet wala jekk dugalatul kenn fenn. Da ngay am xam-xam. Jigéen ñi léegi xam nga lu ñuy xëccoo? Master 2, doctorat, wala ñu ni la damaa jàng ba am sama métier. Ñun foofu la ñu nekk. Maintenant dafay rafet jekk fu ñu gisee 100 hommes, ñu gis ca wet ba même bu ñu amul 100 femmes sax. Mais 99 yi wala 80 yi, c'est normal ñu accordé ko la femme. Ñu gis ni te le président, ndeysaan, le président Bassirou Diomaye Faye, ak seem ci nguur gi, mais jigéen ñi dañ ciy liggéey lu bëree bëri. Femmes yi fii lañ ko doon défendre. Mais ma fàttali leen benn affaire boo xamante ni nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Jigéenu Sénégal, diggante 2021 ca toowalu Adji Sarr, ñu bëri dafa am benn séparation bu am, benn division boo xamante ni c'était flagrant bu ñëpp a gis. Ñii di défendre góor naan Ousmane deful, dañ ko tuumaal. Ay jigéen di fippu. Nga gis bois sacré, ay femmes jiite ko, Casamance taxawu ko. Nga gis ay jigéen def ay sacrifice énorme. Kii naan sama place laa doon dajji, xale yi di dem di kii sama alal laa ci def, maa doon jënd t-shirt, ndox mu sedd sax jënd naa joxe. Waaye léegi ay jigéen def yooyu yëpp. Léegi ñooñu toog, ñu gis ni dañu commencé di minimiser dayoo jigéen. Ah, dañuy wax ak ñoom. Dan naa leen mais arrêtez, il faut revoir les choses. Prochaine nomination buy am, na ca jigéen ñi fës. Ndax jigéen ñi am nañu dayoo. Tey bu ñu mënee gis ay jigéen yu am ay master 2 ci gouvernement bi, mais loolu mooy wane ni jigéen ñi war nañ leen jox ci nguur gi ñu liggéey.
Ndax santal nga li ñuy wax li ñoom li ñu jaayoon ñu appel à candidature ci poste yi?
Xam nga dama gis nga Daouda. Waxtaan wax dëgg sa la. Suñu borom dañuy xulu lekk wala kaana mu dañuy waxante dëgg. Gis nga depuis le début ca campagne ñi ma doon suivre bokk, man yàgg naa leen wax ni leen li ngeen di wax ba nu jox leen réew mi, waxin boobu du ngeen ko yëree réew mi. Ndax mënut a nekk. Dangaa woote rupture, nga ni yow da ngay def appel à candidature. Ma gis et que je le dis, ba benn jour Facebook am benn xale bu ma taggee ni ma man je suis docteur en pharmacie, defar naa samay dossier, bu ñëwee du nii nguur gi laay xaar ñu toog rek ma dem déposer, parce que am naa am man maa ngi ci lan sama docteur, passé naa doctorat. Maa ngi ma ne ko d'accord, ma ne ko mais nañ bàyyi ba nu yegg fa. Te wax naa dëgg, parce que yegg nañ ci 100 jours la ñu def, ñu jox leen nguur gi di leen seetaan. Première chose bi njëkk am, ay nomination la ñu def, defuñu ay appel à candidature, déposer leen fii, yóbbu leen seeni CV, ñun ñu mën a étudier. Amul appel à candidature bi, ay waxi kese la woon, waxi politicien bu doon laaj la. Waxi campagne la. Waxi campagne nag ne traduit pas forcément que ni loolu la ñuy def. Xam nga dafa am lu ñuy woowee la réalité du pouvoir. Boo xasee ba toog, nga xool situation bi, di nga ni ah, li bëri kat doon naa ko wax, waaye xam naa ni lii mënul ne.
Mais joxe aussi ak tamit joxe mooy ki nga wóolu, ki nga gën a wóolu, ki nga yaakaar ne boo ko dénkee xëy na mu teel ko.
Waaw, ñu ni damay dégg ñu naan on gouverne avec ses hommes de confiance ak avec ses proches. Gis nga Daouda, nañu bàyyi di fowee ay mots ak di jouer ak les mots ak les termes, c'est inutile de le faire. Xam nga tey jii nii koy wóolu mooy kan? Ki nga bokkal ndey ak baay. Ki nga wóolu mooy kan? Sa soxna. Ki nga wóolu mooy kan? Sa xarit. Ki nga wóolu mooy kan? Ki nga àndandoo jàng. Confiance du loolu, c'est au-delà de tout ça. L'apparence, elle est souvent trompeuse. Bis bu ne ñu jàngal ñu ko, bis bu ne ñu gis fi ñaari ñu ànd. Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor dañ doon ànd. Yaayu Mamadou Dia bu campagne daan jot wala élection di waaj a ñëw, da leen daan jël ñoom ñaar, moom ak Senghor, sangat leen. Ay garab biir ki ñoom Mamadou Dia lañ ko doon sangoo. Waaye ba ko Senghor wala tëj ci kaso bi, tëju ko ci kaso bi. Ban ko fi waree jiiñ coup d'état, jiiñu ko fi. Ay bëtam yàkkoowul ci kaso bi. Te pourtant confiance moo ko laloon. Pour man rupture bi ni bi le président Bassirou Diomaye Faye wax, jub la jub, jubal, jubanti. Xam nga nu mu ko waroon defee? Appel à candidature boobu mu diggoon jeune sénégalais yi, ba kenn ku nekk waajoon say CV toog. Ba mu ñëwee da ko waroon lancer. Ku ci sa wërsëg nekk ñu jël la. Ñu bañ a def parti Pastef laa bokk wala parti Massamba ak Mademba. C'est vrai que ci ministre mi am na ci ay ministres yoo xamante ni ay ministre neutre la leen mën a woowee. Bokkuñu woon benn parti, ñu ngi doxal, mais dafa waroon yaatu. Nanu bàyyi jeunes yi seeni chance, bu leen di nax bu bëgg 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 nguur dafa am noo koy laaje. Ndax tamit Sénégalais yi wax la ñuy jàpp, dañ naan moo ko fi waxoon. Te loolu dafa am solo, moo waral VAR yi ngay dégg tout le temps, ñu ne diw moo ko fi wax, ñu VAR ko. Waaw, ñu ñuy VAR rek.
Mais nag boo xoolee nag ci gouvernement bi, am na si ministre yoo xamante ni ñoom ñu bëri na leen ci conseil des ministres léegi doo gisee Ousmane Sonko, maanaam xamuñu ko woon ni. Parce que seen compétence moom la gars yi gis, moo tax ñu wala ñu ñëw. Bu xoolee Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture, Ousmane Sonko xamu ko.
Xam nga Xam nga, y a une chose, par exemple le cas de Mabouba, di ko nuyu, di nuyu bu baax nag surtout les vétérinaires du Sénégal.
Juste que dafa gis liggéeyam ni rek mu woo ko.
Ndax man xaalisu vétérinaire lan ma ngente, sëñ Fallou Mbacké di ko ziar, moom sama papa vétérinaire la. Il est même le président des techniciens vétérinaires du Sénégal. Gis nga, des fois di nga nekk ci rokk bi di liggéey, mais xam ku lay jeggale ca kaw. Maanaam man may liggéey ci suuf, nekk ci samay activité, xam koo xamante ni xam na ni su ma booleeg diw mi gàcce du ca am, daf may booleeg moom. Le président Ousmane Sonko, le président des patriotes, mën naa bañ a xam ay ministre am. Mais le président Bassirou Diomaye Faye xam na ay ministre am. Ah, à l'aveuglette amu fi de.
Moom mooy jiite de.
Amu fi. Kon ñun ñu laaj kon ñan la ñu fal, parce que mënuñu fal la ci base compétence, ngay jël ñoo xamante ni xamoo leen d'Adam d'Ève, xamoo seeni compétence, nga ni da nga leen di dénk lu toll ni ay ministère wala ay direction. Loolu ay waxi neen la waaye.
Ok Mbacké, y avait d'autres questions, mais xam nga waxtu bi moo ñu xaw a tënk. Mais mënuñoo jeexal noonu, loolu day dubee, mënuñoo jeexal émission bi te laaj ñu la tey wàccaay màggal gi, ndax màggal gaa yi ñëw, xanaa foofu la ñuy tëjee rek ci wàccaay màggal gi.
Alhamdulilah la ñuy wax, alhamdulilah la kulli haal. Dellu di santaat rek suñu borom, ndax itam Ren atum 2024 bii dañuy célébrer lu am solo balaa màggal gi, muy centenaire Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bi nga xamante ni rek delluwaat na ca dëkk bu sell boobu lay di Touba.
Ay opposé.
Muy nag ndamu jullit ñëpp. Ndax li may faral di wax, c'est vrai que on parle du soufisme, ñenn ñi di wax tarixa et cetera. Xam nga yoonu sunu borom gi dafa yaatu toll la. Ku nekk da ngay bay. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk fa nu jëm. Ci buur bi, ci borom kun. Ñi bokk ci jamaatullahi Ibadu Rahman, di leen nuyu, ndax jaar naa seeni loxo, jàng naa ci ñoom alquran, dar jàng naa ci ñoom lu bëree bëri. Waaye aussi di nuyu bu baax a baax suñu mbokk tijaan yi, xaadir, laayeen, ñaseen, murit, ñun ñëpp benn lañ. Parce que à chaque fois ñoo bokk li ñuy wax bu ñuy julli. Ñooy bokk di werje turu yàlla yi. Kon pour man amul différence foofu. Lépp a war a rafet. Des fois nga gis ci réseau yi ay xale yu xamul di wax wala ñoo xamante ni xamuñu di wax. Luy rafet, luy defar dafa gën 10,000 yoon luy yàq. Te ñun suñuy xol egg na foo xamante ni dañoo laabal ci ñun lépp lu ñuy déranger jëm ci yoon bi. Naan mu wax na wala matadil na, ndax gisoon nañ fi sax ci ay jamono ci politique tàng. Ay ndaw di génn di jéem a tuutal suñuy xalifa. Yëguñu ko, ñun dañoo blindé, ndax suñu borom daf ñoo teg ci yoon boo xamante ni ñun lu dul suñu borom yëguñu la. Ban ca noppee nag làngoo ko si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp nag suñuy tarixa. Màggal gi ren ñuy feete waale centenaire wu Cheikh Ahmadou Bamba, muy tombeek màggal Daaru Xuddoos. Màggal Daaru Xuddoos mooy suñu première màggal, ñu koy woowee màggal bu ndaw gi. Buñ ci paree nag daal di jëm ci màggal bi nga xamante ni moom la ñuy amal le 23 incha allah ca Touba. Xam nga ñun li may wax ma leen centenaire gi ba ca màggal ga ay màggal rek ay am. Màggal Mbàkke Baari, waa Daaru Muxti tamit dinañ ñëw ak sëñ Modou Awa Bara, ndax man foofu laa bokk. Di leen nuyu, di nuyu suñu xalifa général ca Daaru Muxti. En tout cas di woo mbokku taalibe yépp, waaye di leen fàttali tamit ni leen nit ki booy mbubboo sax di mbubboo lu baax dagan na. Ndax des fois ngay gis kuy mbubboo sëriñ bi di ci tedd, ngay gis kuy mbubboo sëriñ bi di wax loo xamante ni kenn xamut lu mu doon, waaye ma nga cay tedd. Mbubboo lu baax ñun dañ koy daganal, ndax Seydina Muhammad alayhi salaam daf ñoo wax na nañuy bëgg luy baax, nañuy dégg luy baax, di gis lu baax. Kon kuy mbubboo ñun sëñ bi ci lu baax dañ koy daganal. Waaye di leen fàttali rek ni leen lu waay jiwul mënoo koo góobi. Lépp de base ba mooy jibi, ñu laabal xol yi, ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla. Sa sëriñ sax buy wax ak yow lay la muy njëkk a war a toqal sa baat, sa nopp lan la? Ginnaaw boo toppee say waajur, jaamul suñu borom, amal xam-xam, def ko muy sa ndëgër laay.
Dëgg la.
Di en tout cas daal màggal gi suñu màggal la ñun ñëpp. Ndax dem na ba nga xamante ni àdduna bee ko moom. Léegi waa Màkka sax ñoon ko gën a bëgg. Ñoom li ñuy wax loolu daal taw féex la daal, taw féexe na loolu waaye.
Aywa, xam naa ni waxtaan bi jeex, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais yi doon seetaan à travers Feeling Dakar TV ak 111 TV, télé bu mag bi. Ah, soxna Aji.
Waa Daoud, Xanaa di santati rek. Di sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ki nekk di def. Di ko saluer parce que ay ndaw ngeen, bëgg métier bi, di def ay sacrifice. Yow fajar dafa metti. Ngeen dem, lu xew yi ñu ngi leen di gis sur le terrain. Ngeen di góorgóorlu yokk ak bu mat sëkk ak iman bi. Donc effort yooyu ngeen di def, Yàlla bu ko suñu borom neenal.
Amiin.
Yàlla na buur bi gën a teg loxo ci Feeling Dakar bi ak 111 TV, comme ni nga koy waxee, bi barakati Cheikhul Khadim. Ba lépp lu ngeen ci séntu rek mu gën a kawe seen njortu.
Amiin.
Di santati bu baax a baax sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñu doon teewlu. Di kontaan daal ci ñëpp. Di leen wax ni rek ni réew mi ñoo ko bokk. Buñ ko defaree mu defaru. Bu ñu rafetalee mu rafet. Nu mu gën a yembee nañ ko defee nii.
Amiin.
Nañuy bàyyi xel ni nag, wax dëgg Yàlla, Sénégal gi suñu Sénégal, kenn moomu ko, santul fenn, santul benn sant.
Dëgg la.
Benn xeet moomu ko.
Sanku Sonko.
Ñun ñëpp sant waaw, ñun ñëpp a ko bokk. Bu yeboo daal ngeen xam ne ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité ci bu développé wee. Donc nañ ci góorgóorlu bu baax. Di nuyu nag soxna Aji. Di ko nuyu, muy jàmbaar loolu ca Feeling Dakar. Di kontaan bu baax ci liggéeyam, waaye di nuyu tamit soxna Rokhaya. Moom itamit jàmbaar la. Di la nuyu Daouda. Di nuyu bu baax kon suñu séeréer bi kon Ngom.
Waa gis nga.
Di ko nuyu bu baax, di rafetlu moom itam liggéeyam ak taxawaay gi mu am ak yéen. Ndax loolooy àdduna. Ànd defit daal day rafet. Waaye faaw mu nuyu Penda Dieng. Nga xam ne saa yu may génn mooy jaar ci yëre yeeg yu ni mel. Bu baax a baax, boo ne borom Nene Collection. Di leen jaajëfal daal.
Merci beaucoup. Mu nekkoon soxna Ndack Mbacké, ñoo fekk soon fii ci makkaanam, fas yéeneen waxtaan ak moom. Je crois que bëgg ngeen bu baax a baax ci jàkkaarloo bi. Dañoo xaw am problème mu temps, mais xam naa ne après fan yii rek balaa ñu màggal dinañ fi ñëw am benn jotaay bu gën a yaatu, parce que macha Allah ñu ngi sentir ni daal pertinence bi. Xëy na sax xaw naa ko cuq, waaye noonu la fale ko mu wax lu nekk ci moom. Ñu ngi gërëm baax a baax soxna Aji mi nekkoon ci régie bi ak Roqe mi suñu àndoon suñu lakkal ak Ngom Taalif, le grand chauffeur. Jërë ngeen jëf, ba fan yii incha Allah. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.